Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Nafi, tey de gisoo ma, sama yarama neexul rekk. Nga wax ko waa bureau bi, dégg nga? Au fait, daa amoon ay signature yu ma DG waroon defal. Est-ce que dinga ma ko mën a gérer?
Ah, waaye tey sa kër gi nee na selaw di. Ana waa kër gi?
Maas xëy na suba liggéey.
Ah, wax nga dëgg, ñoom dañuy liggéey sax.
Maas a liggéey de. Kii de boo waxee ci kaw mu dégg la, mu nga ca néegam tëdd.
Tëdd?
Nee naay dafa feebar.
Lu ko dal?
Dara jotu ko. Sama nekkin fii moo ko neexul.
Yii.
Bañ a togg, mu nga tëdd.
Ay.
Génnul subax léegi.
Yaay mbaadu daa. Yow lii nouvelle la kat.
Nouvelle bu ko def nouvelle de. Saxatu saxatu ko ëmb. Jaftewul, woccuwul, dara jotu ko. Demul bay ëmb.
Léegi lu nit ñi di ndogo?
Balaa xiif di ma rey ma génn ci biti maa jaar lu ma lekk.
Ma jaar?
Wa anu may def?
Dama nekk fi. Bàyyi ma jug seere ko dugg ci waañ bi.
Ëpp naa wax, toogal. Ah, yow tam nit day xam boppam.
Ci lan?
Ah, xamal ma xam nag yow tam.
Ay.
Ñàkk mën toggaala andi sama wet. Ah, nit day xam boppam.
Ama nu ñuy def? Kon bàyyi ma walla Kole Fall.
Kole man?
Kole.
Yow kay waxoo wax ji. Woowale ma Satu.
Satu?
Waaw, surtout que Satu boobu ba tey maa ngi koy bëgg a ñuux Maas.
Waaw, dëgg la.
Maas dafa dundul benn jabara wóorul.
Dëgg la.
Satu teewam neex na ma ndax dafa ñuul, boo amee doom dana ma nuru. Faama, gis nga Satu?
Ah, macha Allah.
Ba tey soppiwul li ko Yàlla defaloon.
Déedéet.
Teewam bu ñuul bii de, macha Allah, soppiwul.
Salaamaaleykum.
Te Satu ngi fi de,
Yaay.
Maaleykum salaam.
gis nga li ko Yàlla bindee.
Ça va, nu mu demee?
Na ngeen def? Fama.
Waa Maas.
Madame.
Waa
Ça va?
Ça va.
doo dugg si ngay yëndu.
Bien.
Yaa ngi nuyoo, doo dugg si.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fii, yaa ngi waay.
Ça va. Na ngeen yendoo?
Yàlla toog ne.
Madame, ça va?
Ça va?
Madame laa dégg nga koy wax. Xàmmee woo.
Mu xamee ma ko de.
Satu mi.
Satu.
Waaw.
Ne ko doom mendey bi.
Moo ne ni.
Laa ilaaha illallaah.
Ma sàmmiwuma.
Yooyu xale màgg na de.
Kii bi màggee yàgg na.
Wax dëgg Yàlla.
Yaay, kii de bi ma koy mujjee gis xale bu ndaw la woon.
Yii fii xale bu ndaw amatu fi. Satoo ngi nii.
Satu, na nga def?
Maa ngi fi.
An sa yaay?
Mi ngi fa, mi ngi fa, mi ngi si jàmm bu baax, macha allah.
Maa ngi si jàmm rek. Alhamdulilah.
Satu, du ren ngay jeexal?
Waaw, ren lay pare incha allah. Ren lay pare.
Ah, xoolal ma lool. Lan ngay def sax?
Commerce international lay def.
Ii, déggal lool ci àddina, commerce international.
Wallaay. Fan yi passé sax am na fu ma la doon dégg.
Ici maa ngi woon France temps yi, def naa fa un an.
Yow mii?
Aha.
Ay Satu, yow raw nga ma de.
C'est très bien, c'est très bien.
Man de ba tey maa ngi toog.
Te kat Satu togg rek la daan liggéey.
Bi ñu gënee nekk xale, nekk sama kër maam. Bu ndi genge togg, Satu dem toggi ca taatu cin ba naan day togg, gën a nekk xale, teel a togg.
Dafa mës a ñame coor.
Teel a bëgg cin. Man may fo yi moom mu ne du fo. Moo ngi nii.
Moo taxit feeñ na ren.
Yaay. Ani Biddéew?
Ah, gisuma ko ci subaax léegi de.
Mi ngi tëdd ba léegi?
Satu de bu ma bañul sax.
Yaa xam yegg ci biir yaay.
Yow toogal, yaa ngi am gan, doo ko ganale.
Egg ba. Waaw.
Ah.
Ah.
Satoo ngi nii daal. Nii nga ko nuyoo neexuma, ndax danga waroon am numéro ngeen di jokkoo di xamante. Sa jabaru yoonu Yàlla la nag. Jox ko sa numéro mu jox la bosam.
Waaw, ñu wootante.
Ngeen di dégg. Waaw, sa jabar la de.
Ah yaay, te yow toog yaa ngi doon jaaxle ku ko kii.
Satu sax kay bu ma bañul
Waaw.
nga toggal ma tey lu ma ndogoo.
Ñu ñam sa loxo.
Ah bàjjen, amul benn problème. Ma toggal la rek.
Nga toggal ma de. Waaw waaw.
Waaw.
Biddew, doo jug. Soo jógulee régler sa kër gi, yaay ak Faama dinañ ko tas. Seen gan bi ñëw, yaayan ka naan mu dugg ci waañ bi toggal ko supp, xaw ma yaa sa dafa namm loxoom. Yow mënoo jug fii nga tëdd. Massa.
Oui.
Ci sama waañ man.
Ci sa biir waañ.
Demal nga génneel ma yàpp bi, nga xollaaleel ma légumes yi, maa ngi ñëw. Waaw. Germaine, jënd nga pain ba pare pour ndogg bi?
Déedéet, jënd ko ma.
Ah, demal jënd ko léegi.
Ok.
Amour.
Waaw Mass.
Heure si waañ bi.
Xanaa togg.
Dama Germaine toog.
Déedéet, mën naa ko def.
Amour.
Ki may dégg ci saal bi kan la?
Satou la, sama cousine la.
Baax na.
Bébé. Bébé. Pourquoi cette question?
Pour bëgg a xam kese.
D'accord, maa ngi si ñëw. Merci chérie. Neex na, bëri na.
Satu doo reer?
Ba reer nga ba suur?
Reer naa ba suur kay, reer naa ba suur.
Yii Satu daan nga bomb cere yi neex. Faama kii bu la daan bombal.
Waa cere tam xaritam yaay. Benn la benn jeeg toggandoo tak moom cere.
Doo bëgg lu dul am gan.
Biddéew.
Waa.
Yow sa vrai tur nan la?
Sophie.
Sophie. Nekk woon Paris?
Si si, fa laa doon jànge.
D'accord. Xàmmewoo ma.
Sa kanam jox na la dara de.
Gis nga bàjjan ku baax a ngi nii. Bàjjan bi may soog a egg Paris, aw ma fu ma nekk sama premier jour, moom mi moo ma dugal ci këram, jox ma ma lekk, ma naan, dëkkal ma. Non Mass, jabar ju baax a ngi nii, ku mën a joxe lekk.
Ndeysaan. Dëgg la.
Non, lii Yàlla rek moo ko mën.
Ma ñëw, damay julli gee.
Non, man kontaan naa trop waay.
Gis nga de.
Namoon naa la torop nag.
May ma ma julli gee te ñëw.
Non, maa la raw, man ni ma
Ah, si loo nekk?
Faama,
yàkkamti woon gis la.
Waa.
gee gi dina la raw de, ñëwal ñu dem nga julli gee.
Non, man lii Yàlla rek moo ko mën.
Gis nga ko de.
Et comme ça nii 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 nga ñëw sëy ak sama cousin, gis nga Yàlla ni muy def.
Gis nga.
Satou.
Waa, gis nga.
Satou, gis nga de.
Faama, kaay gaaw balaa gee gi di la raw.
Waay yaay.
Wa Faama.
Ah, jaaxle woo.
Kii sëriñam bi dëgër na de.
Këcc laa la wax.
Ah.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.